Afia, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la gërëm ci li ñu recevoir fii sa kër. Ñu bàyyi la nga nuyoo ko internetu inforewmi.com.
Aouzu billah, bismillah, inna wani yàllaahu. Jërëjëfati Serigne Touba ki jara am maam Cheikh Ibrahima Fall Lambaal Mouridina. Gàcce ngalaama Serigne Afia Mbacke, Sëñ Fallou jokko jël Cheikh Ahmadou Lamine Bara Mbacke Afia. Serigne Mountakha Mbacke, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Serigne Cheikh Jëmb Fall, sunu borom saxal ko fi mu yàgg fi ak njabootu Serigne Touba gi, njabootu maam Cheikh Ibra gi, mbokku taalibe yi ak mboolem jullit yi. Ñu ngi nuyu kali kilifa diine yi ci réew mi yëpp ak sunu mbokku taalibe yi. Di nuyu yéen waa Info Réew Mi, di rafetlu tamit seen déplacement bi ngeen def ñëw fas yéene ànd ak man ci bis bi.
Aliou, donte Sénégal ràññee nañ lu baax a baax a baax, vraiment gars yi xam nañ la, am na son yu bëree bëri yoo xam ne ko fi génnee, ay vidéo yu bëree bëri, mais tey bëggoon nañ ci tënk nga wax ñu yow yaay kan, sa fan nga jàngee, fan nga bàyyi ko, fan nga cosaanoo.
Waaw, man Aliou Afia, man la doomu Ismaïla Cissé bu acteur théâtre film théâtre national Daniel Sorano. Sama yaay nekkoon artiste, nekkoon woykatu théâtre national Daniel Sorano, yoroon ballet bi tamit, yoroon ballet national Daniel Sorano. Man damaa judd ci aar, ñu ngéntee ma Sorano, mooy doomu Sorano. Donc Serigne Touba dimbali ma nag, ma waroon mën a des ci loolu, waaye mu xëcc ma ci boppam. Ma ca Sorano nag, fële ci Adéane, ci benn village bu ñuy wax Adéane, nekk biir Casamance. Waaye lépp sunu borom dimbali ma, boole ma ak Sëñ Touba, ba ma sax ci di ko liggéeyal.
Diggante bi nga wax ni yombul ñett, muy sa waajur nekk ci monde théâtral. Ah, Ismaïla Cissé, man xam naa ko baax a baax a baax. Sa yaay di waykat, nga juddoo Casamance, ku ne xam na ne xëy na di ñett yooyu pour nga gis ci taalibe ñi jégal mu ñoom ñi xam fi may waxee. Taalibe c'est-à-dire dafay xaw a jafe ndax nekkul seen environnement. Maanaam tey jii Touba, bu ñu fa génnoon benn waykatu musique dina yéem gaay yi. Waaye Sorano it, bu ñu fa génn woon tàggatu Sëñ Touba, dëgg-dëgg dina xaw a yéem gaay yi. Noo def ba loolu ñëw, naka la ñëwee?
Waaw, loolu damay koy tuddee ndimbalu Serigne Touba. Li tax ma koy tuddee ndimbalu Serigne Touba mooy sam papa dafa mës a gént Serigne Touba. Serigne Touba da kaa feeñu. Bi ko Serigne Touba feeñoo, ci biir gént gi, ci biir feeñu gi bokk, ñu ne ko xoolal, xoolal ni mu niroog Rasulullah.
Moom kat, moom Sëñ Touba.
Waaw, bi ko Sëñ Touba feeñoo, loolu lañ ko wax ne joxoñ, ñu joxoñ sëriñ bi ne ko xoolal ni mu niroog Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu xëyee, am kum ko wax ne ko damaa bëgg dem Touba ndax dafa am ku tedd ku ma feeñu, expliquer ni mu demee. Bi mu demee Touba, nee na mu tumuranke fa lool, xamu fa kenn moment boobu.
Boobu moom doon murit xanaa.
Ah.
Sa papa doon murit boobu.
Sam papa ci murit la juddu.
Ci murit bi, d'accord.
Waaye loolu mooy loolu dafa yàgg.
D'accord.
Ndax xam nga murit moom, képp ku naan ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ko ak ñàkk ko xam yëpp, yaa ngi ci biir baatu muridullaahi. Ndax murid loolu lay tënk. Kon ñun ñëpp dañ cee juddu. Mu dem fa tumuranke fa, daa di dajeex kenn ci ay collègues de travail am. Mu ne ko waaye looy def fii? Mu ne ko yaa moom Tuuba. Mu ne ko man damaa bëgg siyaare ji. Nee na ci lay dox di dox di dox di dox di dox ba dugg ci armeer yi. Mu ne ah, fii de armeer yi laa di sukk toog siyaar, génn dem benn kër kilifa Mbàkke Mbàkke. Bi mu fa demee toog waxtaan ak moom, expliqué ko ni kaa bi demee. Kooku ne ko soo demee ci barabu Sëñ Tuubaa, bul ko ñaan, imposé ko ne ko jox ma, ndax yow li nga am, ñun ay sëti Sëriñ Tuubaa wala ci ay doomam bëgg nañ ko te mënuñu nga xam. Mu ne ko soo demee na nga ko ñaan. Ma jàpp ne nag ñaan googu mu ñaan Sëñ Tuubaa tey, moom la ma ko Sëñ Tuubaa fayee, moom la ko Sëñ Tuubaa fayee sama jëmm ji.
Boobu fekk na nga gane àdduna yow.
Déedéet. Loolu noonu mu ñaanoon Sëñ Tuubaa, moom la ko Sëñ Tuubaa fayee ci sama jëmm ji.
D'accord. Bi nga jëlee décision Dugg ci li nga xam ne moo di sikar. Naka la demee? Est-ce que ñoom benn instant néew ñoon ah yow kat lii nga fi fekk ci lii nga war a topp?
Déedéet, sunu kër amul loolu. Sunu kër amul lii nga fi fekk lii nga war a topp, parce que art bi sam papa li mu nekk, li muy nekk acteur film yëpp, musul forcer kenn pour mu jouer ko. Déedéet, musu ko forcer kenn. Moom li mu xam li muy def loo ay doomam mooy képp lu waay mën a def te muy liggéey te doon lu baax, bàyyi naa la nga dem ca. Forcé wul pour kenn ñëw ci. Samay mag nag ñu ngi doon yëngu ci aar, nekkoon ay tëggkatu bale. Ñenn ci samay mag nekkoon ay tëgg, ay fecckatu bale, newoon ci ballet national théâtre Daniel Sorano bi. Sama yenn mag yi ñoo ne yoroon tëgg mi ci ballet national bi. Mais man sama papa mosuma imposé. Mos naa nag tourner film ak moom. Waaw, mos naa tourner film ak moom. Yàggu dara sax, defe naa c'était ay 97 98 yooyu. Tourné naa film ak moom. Benn malien bu produit woon film boobu, ñu tourné ko tournage bu yàgg sax, daanaka un mois et quelques yooyu.
Cheikh Oumar Sissoko.
Damay fàtte tur bi nag, tur bi moom xam naa ne rëcc na ma. Donc film boobu après la ñu tourné film boobu. Donc teewul maa ngi ne ci li ma nekk. Yàqulu ma dara, musuma poussé ne ma bàyyi lii, parce que xam ne ni ci li ma nekk moo gën ci leneen lu ma warta nekk.
Moom xam na loolu, nangu na la ko.
Yàgg na. Sama papa ni mu nangulee Sëñ Tuubaa sax daa ëpp. Tey su ma jéemoon naan maa ngi dugg ci musique, mu ba ma àddina ak alaaxira. Su ma jéemoon dugg ci musique centimètre mooy bàyyi na ma.
D'accord, nga judd si famille artistique, mais il paraît que ni nga waxee yow rek yaa ci jël yoon wii nii, am loolu am na ñeneen.
Waaw, sunu kër moom góor yàlla yëpp ay Baay Faal lan, ñoom ñëpp ay Baay Faal lan, soxna it ay Yaay Faal lan. Waaye xëy na wàllu sikar man la ko fa yàlla jagleel, ma ko fay def.
Nekk nga si booba li ñaata at la?
Oh, mu ngi bëgg yàgg nag, yàgg na torop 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 torop. Ndax mën naa ni sikar dama cee, mën naa ni sax dama cee juddu. Ndax ba bi may jàng école maa ngi sikarantu, ba bi may jàng maa ngi sikarantu. Suma benn mag bu ñuy wax Moussa, taalibe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, donc moo ñu daan yóbbu école suñu mësaan a jàngi, moom moo daan animé oto bi. Amour sikar fa la ma commencé dugg. Amour sikar ci la ma commencé dugg. Jamono yi nga xam ne tamit ñu ngi dëkk Petersen, bu Baye Fallou Baye mu kàbbaro yi daan romb, ñi daan yor jaas yi di dóoru, ñii di tëgg, dama leen daan topp, topp leen, topp leen, topp leen lu sori dëppaat. Heure bu ñu fa mësaan romb topp leen. Amour googu nag moo dem ba des ci man. Ci laa mujj arrêté. Bi ma arrêté jàng, jaar naa ci ay métier. Def naa électricien auto, def électricien bâtiment, def naa mécanique, plombier, peintre, yooyu yëpp jaar naa ci.
Waaw, loolu bari na li.
Waaw, góor du am benn métier, góor du am benn métier. Ba ci wàllu faj bi nga xam ne moom laa booleeg jamono ji di ko liggéey ak sikar si, ànd ci ak sëñ Abdoulaye Diop.
Waaw, loolu moom dinañ ci ñëw wàllu paj yi, parce que ñu ngi ciy dégg ay résultats vraiment yu am solo yoo xam ne yaa ngi ko ciy def. Morceau yi, ku ne xam ne léegi si album moom dafa xaw a compliqué. Lu bare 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 léegi internet bi yàq na ko, te façon bu bees bi maanaam di jaay ci internet du ñëpp ko xam. Tey fan nga toll ci liggéey boobu, wàllum clip, wàllum son, morceau, génne album?
Waaw, instant bii nag def naa album en 2013 boo xamante ni huit titres la woon. Ma tuddee album bi Tazawudu Shixaar, yóbbalu ndaw ñi. Sëñ Tuubaa ko bind. Mais maa ngi préparé beneen boo xamante ni moom incha allah bu ci yàlla àndee sax balaa Sorano bi bëgg nañu lancer benn single. Bu fi xajee tamit ñu kilibal ko gars yi avant Sorano bi wala avant màggal gi. Waaye boobu moom incha allah bëgg naa nit ñu bàyyi ko xel baax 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 baax. Ndax album bi bàyyiwuma tarix yëpp laa ci woy.
Tarix yi.
Waaw.
Muy lu raar.
Waaw, tarix yëpp laa ci woy. Mburit gi, Tijaan, Laayeen, Ñaseen ak ñëpp. Ku ci nekk waxuma woyu cof de. Ku ci nekk sa morso bopp laa la woy.
D'accord, loolu Aliou, dañuy ñëw ci Ali Kala ji li ñu fi indi. Muy le 5 bi nga xam ne vraiment Sénégal gépp ñu ngi koy wàcc. Foo daanaka jotaay boo toog moom la ñuy waxtaanee. Lan nga ci noo koy loo ci noo koy ubbee?
Waaw, foofu nag li may njëkk def mooy nuyu sama papa ak sama yaay Di ñaan suñu borom wéral leen saa su nekk. Waaye di nuyu sama papa Cheikh Mansour Kassé moom Serigne Moustapha Massamba, di nuyu tamit Serigne Abdoulaye Diop Xaas mu maam Cheikh Anta Mbacke Gaawaan. Waaye nag di jël daj dëpp gi sëñ Baara Mbacke Afiya, nga xam ni mooy sama yaakaar tey ak ëllëg, di ko ñaanal saa su nekk suñu borom yàggal ko fi. Ndax loolu ñett ñi ma lim ñoom ñoo waral ma woote bis bi, ginnaaw sant maam Cheikh Ibra gi. Ndax bis bi dama ciy sant maam Cheikh Ibra ngir lim ma defal, waaye di ci sargal Cheikh Mouhamadou Mansour Kassé mu Sëriñ Moustapha Massamba ak Cheikh Abdoulaye Diop Xaas. Waaye dama ciy delloo njukkal sama yaakaar tey ëllëg muy Sëriñ Bara Mbacke Afia. Loolu moo waral bis bi.
D'accord, ñi koy organiser le 5.
Maa ngi koy woote nag le 5 octobre bii di ñëw, di samedi 5 octobre 2019 bi, donc Théâtre national Daniel Sorano, à partir de 19 heures.
À partir de 19
Waaw, ndax 19 heures mooy mise en place bi, maximum 20 heures, 20 heures 30 spectacle bi day démarrer.
Lan lañ fa mën a xaar?
Waaw, lu neex. Xam nga spectacle moom, la nga defoon daaw nit ñi seetaan si la, da ngay fexe nga bañ ko defaat ren rek, ba indil nit ñi lu bees sax, lu neex, wala même bu dee lu mënta ñàkk la. Lu daaw yi moom, boo woyee 10 morceau daaw, ren na nga ci woy ñaar rek, li si des yëpp doon ay nouveauté.
D'accord.
Loolu moom.
Loolu mën a ñamal.
Ah, da ngeen bëgg ma ñamal leen?
30 secondes rek.
Waaw, Infos Rewmi ne lu ñu bëgg ñu defal leen ko moom. Lii ma leen di ñamal nag mooy li nga xam ne sëñ Muntaxa Mbàkke laa koy may. Waaw, ndaxte lim lu defal dafa kawe. Di leen wax ni mooy nouveau single bi ñuy waajal, mooy nouveau clip bi ñuy préparé. Sëñ Muntaxa jàmbaar Mbàkke, jàmbaari diine ak lislaam, Mbàkke, xoolal la mu defal sëñ Tuuba Seex Sidil Moxtaar, xoolal na mu def Poroxaan, Tuuba ak Ndakaaru, Masalikul Jinaan am na ndam. Loolu nag moom fa lañ koy tënk, ndax xam nga gars yi dañoo gaaw, pirate gi dafa bëri. Te waaw, bàyyi ma yemale ko fii rek, ndaxte bu ma àggalee rek am na ñoo xamante ni moom bu ñu woyee nga jàpp ne ñoo génnee li ñuy wax, fekk am na ci loxoy jàmbur yu ñu ko jëlee. Te nee naa man dama bàyyi di créer di ko woy ci cant, parce que daf ma yàqal lu bari quoi.
Gars yi dañuy pirate rek.
Waaw, te nit ñi dañoo am sañ-sañ. Sa cant lañ lay fekk enregistré la, dugal ko studio ne noo ko génnee. Xëccoo ma ko nag, ndax lu ma génnee ba nit di ko xëccoog man ma bagax yow, te xam ni maa ngi ci yoon. Ndax comme suñu borom dimbali nañu, macha Allah, ba li ñu bëgg inspiré xel bi Yàlla may nañ ko. Moo tax lu ci bari léegi bëggatuñu di ko woy ci cant yi.
Sëñ Aliou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Xëy na fi ma koy jeexale rek, ku ne xam na ne événement dafa metti, événement dafa laaj taxaw, dafa laaj ay moyens. Jaaroon nga fi daaw, donc lu ci bari am nga expérience bi léegi ci doon la jàngal li nga xam ne ni war na ci am pour mu réussir à 100 %. Tey ci édition bi nga xam ne mooy bu ren bi, bu octobre 5 octobre de 7 5 octobre 2019 bi, lan nga jàpp ne warees na ko see yokku ci côté taxawu la ba yëf yi gën a mucc ayib?
Waaw, donc man moom li may wax rek mooy événement metti na, ku ne ne mettiwul moom mu ngi lay nax. Donc saa su nekk rek ñi nga xam ne ñoo ci daan jàpp, donc di leen wax ñu gën cee jàpp, parce que ginnaaw sëriñ bi ak Yàlla suñu borom, ñoom ñooy doxal bis bi, ñoo ci jàpp teg ci loxo. Ndax ku ne xam ne ni événement la ci nekk doy na waar lool. Donc di wax sama parrain yi, sama marraine yi, saa su nekk ngàcce ngalaama, ndax seetaanuñu ma vraiment. Kii di Cheikh Mouhamadou Mansour Kassé, sama papa tamit jàmbaar la, seetaanu ma. Sëñ Abdoulaye Diop moom it barki démb rek la ma woo, mu ñëw këram, mu yëkkati xaalis bari jox ma ko. Ba ci tey jii la ma woowaat ne ma na nga ñëw, ma ñëwaat mu defaat la même chose. Donc Serigne Bara Mbacke Afia moom it dañ koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi. Mais di leen wax ni bis bi daal ñi si daan jàpp muy dox ba tey seen loxo ngi ci, génnu ci benn yoon. Donc saa su nekk rek Maa ngi leen di ñaanal suñu borom wéral leen, guddal seen fan, di leen jox rendez-vous tamit le 5 octobre incha allah, Aliou Afia ak Babal Mouridina 100% Afia.
Aliou, bala ñuy tàggatoo, am na loo xam ne mbokk taal bi dañ koy faral di naqarlu. Nee nañ c'est bien beau gars yi di dem fu mel ne Sorano, ay grand théâtre fi nga xam ne musiciens yi ñoo ko doon occupé, di fa tàgg Seydina Muhammad, di fa tàgg Serigne Touba. Waaye ma façon bi ñu koy defee day xaw a jege, dafay zaahir lool. Jigéen ñi duñu muuru. Tëgg meeg pecc mi day xaw a niroog sabar. Baa dangeen ko bàyyi xel?
Waaw, xam nga tey Sorano boo fa wootee grand théâtre, donc même bu dee da nga ne laxasaay exigé, bind nga ci télé bi ne laxasaay exigé, donc munoo taxaw, munoo ko wax pare taxaw ci bunt bi ne ko ko deful doo dugg. Surtout ñoo xamante ne dañu yor seen xaalis, dagg seen billet ñëw, doon say soppee. Ñun nag ci li ñuy yëngu, ci li ñu mën a womatee nit ñi ba génnee leen ci lu ñaawteef yi ñu nekk. Ndaxte Sorano lu mu xumb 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 xumb, waxuñu fa lu neexul Yàlla.
Xëy ci colin yenn soxna
Moom laay wax, te colin yi nag lu war a yiw la. Te Sorano événement yi fay am, événement wu Baay Faal, gisaguma fa benn solin bu yiw di. Ah, man de gisaguma ko. Ñi fay ñëw ay sol yu yiw la ñuy sol, parce que xam nañ ni ay kilifa lañ fay fekki. Donc di leen gën a ñaaxaat ci côté boobu, ndaxte laxasaay c'est très important, sol lu rafet, sol lu jot, te ñu xam ne fi ñu jëm Yàlla, yonent bi, Sëñ Tuubaa lañ fay tudd ak mag ñu baax ñi. Donc côté boobu tamit c'est très important pour ñu ciy insister. Donc nañ ko bàyyi xel bu baax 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 baax. Waaye damay wax naan ñun ci li ñuy yëngu moo gën leneen lu dul lii ñuy yëngu. Damay wax naan ñi nga xam ne bàyyi nañ fi sikar dem dugg ci musique, su ëllëgee la ñuy xam li ñu bàyyi lan la. Te man su ma naree bàyyi sikar si dugg ci musique, Yàlla naa yeewoo ci jaxal na ma. Man su ma naree bàyyi sikar di fekk ji musique bi war sikar si ma nekkee, ëllëg safara Yàlla naay matt gi koy xam.
Pourtant bari na léegi ay sikarkat yu baree bari, ndànk-ndànk la ñuy def, dañu dem ba si yàgg dugal clavier, dugal violon, ba yàgg dugal tumba, ba yàgg ñu commencé mbalax dëggantaan. Léegi moom bari na si gars yi, bëgguma tudd tur, mais ñoom xam nañ seen bopp.
Waaw, bari na fi. Man dama naan clavier mun nga ko boole ci ay xiin mu lay jouer le vent. Yaa ngi dégg? Clavier mun nga ko boole ci ay xiin mu lay jouer le vent. Waaye ay tumba, ay mbalax, ay yoo xamante ni dana leer ni lii ku dul musique, fu dul musique munoo ko fa gis. Donc boo ko ci dugalee sa waay cantatoo, da ngay musique.
Yaa ngi saboté daal.
Non, waxuma la saboté sax, parce que sa bopp nga njëkk a saboté yow. Mais jàppal ne li ngay def doonatul cant, musique la. Man lenn laa nangu nga boole ko ci ay xiin, muy clavier wala violon, ndax mélodie divine dafa am. Mélodie divine dafa am. Mais mélodie divine dina am tumba, mais rarement nga ko ci dégg. Violon nga ci dégg, guitare, clavier. Te li ñuy jouer boo ko dégloo dëgg-dëgg, boo ko déggee rek da ngay, même bu woy wa ñëwagul sax, da ngay xam ne li ñii ci Yàlla la ñuy woy. Yaa xaaram kàllaa boo ko déggee, parce que départ musique foo ko déggee xam ne ci musique la jëm. Waaye départ Yàlla foo ko déggee xam ne ci Yàlla la jëm.
Aliou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Juste fi nga tàggatoo rek jëmale si li nga xam ne mooy wàllum paj gi. Bu ñu waxee Abdoulaye Diop Khass Sénégal jamono jii, ah, ñëpp nañ xam ne nit ku nekk la mu taqal, boo taxaw mën lay taqal. Wàllum paj, naka nga ci duggee?
Waaw, wàllu faj nag, dama naan lépp c'est grâce à sëñ Abdoulaye Diop. Yàlla na ko sunu borom wéral, yàggal ko fi mu yàgg fi lool. Mënuma sax sëñ bay ma naan nii la rek may defee nii. Man ba léegi xam nga leen sëñ bi daal laay déglu. Donc ñun saa su nekk rek ay taalibe la ñuy doon rek. Waaye nee naa lu ma xam rek tey xaw ma ci dara nag de. Waaye lu ma ci xam lu doy ni bën bënu puso, c'est grâce à sëñ Abdoulaye Diop Khass. Maa ngi ñaan nag Sénégal Nañ ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér. Nee nañ nit boo nekkee moom bala nga bëgg ko baa nga xam ko, munoo seedee ci moom lu baax, ndax loo wax rek dañ la lim ko xam a tax, wala lim nekk ak moom, wala lim ko bëgg a tax. Waaye nee nañ nit soo ko bañee it mënoo seede ci moom, parce que loo wax dañ naan da ko bañ a tax. Waaye sëñ Ablaye, àddina ñooy seede ci moom, mais man mënumaa seede ci moom, ndax lu ma wax rek dinañ la mu nekk ak moom a tax. Waaye ña fay ñëw ñoom seen seede ñoom doy nañu seede.
Le 5 octobre, ku bëgg a ñëw, naka ngay def ba ñëw?
Waaw, 5 octobre moom defe naan Théâtre national Daniel Sorano. Boo jëlee taxi rek, taxi boo nee na Théâtre national Daniel Sorano, mu indi la fa. Ku ñëw tam ba Pikine fii Icotaf, ci buntu cinéma awo bi, wala kër Cheikh Mansour Kassé mu sëñ Moustapha Massamba, boo fi ñëwee bus yaa ngi fi taxaw. Sama mag bi ñu naan Ndeye Fall jaayante na billet, ñetti bus dina fi taxaw. Ku ñëw yéeg mu jox la sa billet, yóbbu la aller ak retour.
Numéro téléphone yi pour keneen koo xam ne bëgg na ci jàpp ci beneen façon.
Waaw, numéro téléphone yi soo wootee 77 335 38 49 di nga ma jot. Ba 77 974 77 55 di nga jot ku ñuy wax Modou Faye. Ba 77 942 27 28 di nga jot ku ñuy wax Aline Thioune.
Aliou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Bég naa ci yéen Infos Rewmi.